Kontaan ci topp bi ngeen ñu topp. Dellusiwaat nañ ci reportage du jour. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Sandaga. Li ko sabab nag moom mooy li nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga bi nga xamante dañu ko placé sous mandat de dépôt, di ko toppee diffusion de fausses nouvelles, offense à une personne qui exerce les prérogatives du président, ak leneen li nga xamante ni dafa concerné li nga xam ne wàllu transaction, wàllu xaalis. Ñu jàpp ni moom tamit dafa bokk ci ab kuréel bi nga xamante ni dañuy yor xaalis di financer ay nit pour ñu daal di daaneel li nga xamante ni moom mooy gouvernement. Bokk ci li ñu ko toppee ak discours contraire aux bonnes mœurs. Daanaka quatre chefs d'inculpation bokk na. En tout cas nañuy jël mbir mi yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy CEDEAO. Ñun nag dañu bëgg a doxantu laaj Sénégalais de tout bord, côté bu ñu munti nekkee, ñu daal di wax seen xaw nag nga gisee mbir mi.
Jaay doole rek loolu laa gis naa nga bëgg jaay doole, waa ji moom war na ko mun daw. Waaw, man loolu laa gën a gis, waaw.
Nga jàpp ni gàcce la si.
Jaar te ay wax yi ni liggéey dëkk bi jëm kanam, ñëpp fayee ko am jàmm.
Mais Badara Gadiaga, ci wax ji ñenn ñi jàpp nañu ñàkk war ma da cay am, waaye nag fi ñuy jël dossier bi ñu chargé ba mu gën a diis, am ay yeneen chef d'inculpation yu ñu ci teg.
Xam nga boo xoolee wax ak tontu rek, Amadou Ba wax na, moom mu ñëw wax tamit, comprendre nga? Waaw, ku si nekk wax sa loo xalaat rek, wax débat la rek moom. Waaw, loolu laa gisee. Am da nga war a bàyyi kaaw Abdou Nguer nu mu demee Badara Gadiaga noonu la demee rek, parce que waa ji moom ku farul ak moom mu jàpp, xam nga néew la doole affaire yooyu. Man noonu laa gisee affaire yi nag. Waaw, mais lu waay wax moom wax na fi lu ne, lu ne wax na ko fi, wax na fi Macky Sall lu ne, ñëpp bàyyi mu sedd, xam nañ ko, ay vaaram a ngi fi si dëkk bi. Waaw, kon na may bàyyi mu sedd rek te liggéey.
Mais sa gis-gis, mbir mi fan la nar a jëm jee bu dee voilà, parce que ñi jot a yóbbu ci ay diffusion de fausses nouvelles mi ngi commencé di bëri, fan la nar a mujj nga yaakaar?
Waaw, dëkk bu metti rek ak taral suñu bopp rek. Waaw, man loolu laa gis quoi. Man dëkk bu metti ak taral suñu bopp, na liggéey dëkk bi jëm kanam, bàyyi mu sedd, dawal yërmande gars yi. Waaw, loolu laa gis.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, jaay càq-càq yi bu ngeen waxaale yéen seen soxla ah.
Xaar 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 mu foto la.
Waaw, jaale yoro yoro sama doom la.
Baax a baax.
Nan nga gisee mbiri Badara Gadiaga, fa mu jógee ak fi mu teere?
Man de lu ma ci jaaxal mooy wax ji. Man daal wax jee ma ci jaaxal quoi. Su dee boo waxee rek gars yi ne la kii, ah man de looloo ma ci jaaxal. Mais vraiment vraiment lii mënoon na bañ a egsi fii quoi. Ci sama xalaat day affaire bu nga xam ne mënoon na fi bañ a egsi quoi. Xool naa yëfi mais sori na te mënoon na bañ a sori, te xaw ma pourquoi mu sori nii. Loolu moo ma ci jaaxal quoi. En tant que Sénégalais, il faut savoir pardonner, pardonner, il faut savoir pardonner. Waaw, des fois nit mun na wax benn affaire bu nga xam ne du ci sax rendre compte, nga jékki-jékki rek indil ko ay jafe-jafe. Mooy loolu mandat de dépôt bi mënoon na ñàkk ci sama xalaat, mënoon na ñàkk, parce que du affaire bu nga xam ne man daal je ne comprends pas quoi. Moo tax man daal des fois je pèse mes mots, comme boo waxee ñu ne la kay man damay.
Mais pourtant loolu ñenn jàpp nañ dañ ko doon xeex liberté d'expression, wax sa xalaat.
Waaw, mais léegi wax sa xalaat, est-ce que amati na? Est-ce que sañatuñu wax suñu xalaat? Est-ce que sañati nañ ko? Man de xaw ma ci régime bi ñu nekk, man de sañatu ma ko. Ah, sañu ma ko. Gannaaw boo waxee ñu ne la kaay, lu may waxati?
Ah mais wax ji bu wodduwul tamit buñ la wooyee.
Mais wax ji des fois ñëpp xam nañu wax ji des fois day woddu wala du woddu, ñëpp xam nañ nu mu demee. Yoo koy wax bu ñëwee rek xam nga wax ji, xam nga fu mu jëm ak li tax waa ji wax ko, xam nga ko, mais kenn sañutu ko de.
Ñenn jàpp nañ Badara Gadiaga dañ ko yàggoon wut occasion bi dañ doon xaar.
Waaw, man du ma ne yàgg wut wala wutuñu ko, parce que ku ci nekk xam nga tamit nañu waxtaan, wax dëgg ci la bokk. Man nguur man du ma xëccoog moom. Nguur du ma xëccoog moom, du ma ko wax lu nga xam ne waruma ko wax. Dëgg-dëgg quoi, nañu waxtaan nag, wax dëgg ci la bokk. Am na fa nga xam ne da nga fay yem nag, soo fa yemee doo dégg dara, da nga fay yem. Man samay peser samay mots, su ma xamee lii mun naa ko wax, mais su ma waxee mu jur safaan du ma ko wax. Ah, lu may wax gannaaw su ma waxee mu indi problème, mais je ne parle pas. Xam lu ma xam xam ba ci rek, mais doy na waar de, cas bi moom doy na waar trop.
Jàpp nga daal mandat dépôt bi daal xanaa nga si am gàcce, dañ ci xaw am gàcce.
Waaw, man am naa lu ma ci metti, parce que mënoon na bañ a egsi fii, mënoon na bañ a egsi fii. Mandat de dépôt dafa lourd, dafa diis, te lii mënoon na bañ a egsi fii, parce que ñun am na moment bu nga xam ne moom Sonko, ñun am na ñoo xam ne buñ ko bëgguñu woon ko def loolu. Am ñoo nga xam ne fii dañ ko doon def lu nga xam ne ñun ànduñu ci te duñ ci mus a ànd. Kon moom na yolomal tuuti, dama bëgg mu yolomal tuuti, il faut savoir pardonner, waaw. Parce que
Moom nee na dafa am ay doom, dafa am njaboot, yenn kàddu ñu koy wax ci deram.
Non, mais xam nga tamit nañ waxtaan, xam nga tamit nga am njaboot, yenn kàddu yi tamit ñu la koy wax, am na ñoo xam duñ ko mën digérer de, du lépp la ñu mën a digérer. Moo tax booy wax na nga xam lu ngay wax bu baax. Tey man sama baay tey boo taxoon di ko wax nag sunu noonu, wala nga jël sama mag Wala sama doom wala sama yaay wala sama jabar di ko wax nag sulu noonu, du ma neex de. Te su may agir du ma ko tey, su may agir du ma ko tey. Nit ku nekk xam nga nag, kenn doful. Des gros mots nag, il faut pas l'utiliser tamit. Des fois booy wax na nga wax lu wóor. Nit ki day wax lu ko leer, wax lu ko wóor, mais doo ñëw rek wax lu nga xam ne tey mooy loolu. Suñ ne nit ñi ñu jóg, parce que tey man su ma waxoon tey benn wax bu nga xam ne tey mooy loolu, su nit ñu jógee tamit maa ko wax, c'est déjà lu koy déjà parti, mënatuma ko rectifier. Mais ñoom ñooy baale, ñooy baale, ñoo fi nekk, ñooy nguur, kenn du xëccoog ñoom. Am na nga xam ne moom da ngay xam ne nii nii la, mais nga baale, parce que baale fi lañ ko fekk. Man loolu laa xam ci mbir mi. Diis na nag, mais nañu seet lu nga xam ne mooy kii ñu wàññil ko quoi, nañ ko baal, waaye nañ ko baal, waaye ngir Yàlla. Lii bu mu yee fitna, parce que lii yee fitna baaxul, lii yee fitna baaxul. Man dama bëgg ñu def lu nga xam ne lii yee fitna baaxul, baaxul. Man daal loolu laa xam.
Nan nga gisee Diomaye Sonko? Sonko keroog def na déclaration.
Non, xam nga Sonko ak Diomaye, man dama la benn affaire bu ne ci man: Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Mbir moom ñoom ñaar moom mënu ma ci wax lenn, parce que neuf ay six ñoom ñaar.
Ak Sonko lu mu wax ni Diomaye li may teg sama der, suñu bëggoon suba mu deñ, mu deñ.
Waxin la rek. Diomaye Sonko du ñu réeroo mbir. Diomaye ak Sonko bi waaye du ñu réeroo mbir. Sëñ bi, man lu leer laa la wax, du ñu réeroo mbir. Ku ci bëgg dugg yaa ciy des. Lu leer laa la wax, te na nga seetaan mbir mi fu muy demee. Ñoom ñaar nii rek, lu leer laa la wax, amuñu problème ñoom ñaar. Barke Serigne Fallou, amuñu problème. Diomaye ak Sonko musuñu am problème. Tey problème bu amee dama naan Diomaye, Diomaye, Diomaye tamit na seet, na seet lu ko Sonko defal. Diomaye tey buñ ko falee tey, Sonko tax ñu fal ko. Kan moo xam Diomaye? Kii Diomaye fu Diomaye Diomaye Sonko dañuy xam. Tey bu Diomaye taxawee tey bay def yenn yi, Sonko tax. Sonko ci boppam moo fal Diomaye. Diomaye ku ko fal? Ñun bu ñu jëlee suñu carte di ko sànni Sonko, di sànni Diomaye, c'est parce que Sonko tax. Bu dul Sonko dañ ko koy sànni, duñ ko ko sànni. Donc Diomaye ak Sonko nañ ci génn. Ñoom seen affaire, seen affaire la. Ñooy waxante seen biir, ñoo jubóo seen biir. Amul kaa foofu. Ñun buñ ko bëggee jël def ko kaa bu rëy, kooku du kaa. Na gaa yi xam ne loolu du kaa, billaay du kaa. Te yàggul daal di gis ñoom ñaar fu ñuy mujj, du kaa. Nañu arrêté loolu, waaw.
Mais ñu dëkk bi dafa manqué autorité nag, Sonko ko wax.
Su ko neexee wax ko, du moom la gis. Moom moo gis loolu ba wax ko. Moom la engagé, moom la engagé. Waaw, ñoo bokk yooyu.
Waaw, ziar naa la grand.
Nan nga gisee mbiri Badara Gadiaga?
Bon, mbirum mandat dépôt Badara Gadiaga moom, bon, bu ñu waxee te wax dëgg te Yàlla tax, Badara Gadiaga mérito ne sax lu raw lii. Waaw, parce que ku toog kilifa loo xamante ne yow sa jëmu bopp xam nga ni jugement amu si, même jugement bu si amee, yow li nga wax juge bi waxul loolu. Nga toog télé en tant que premier ministre du Sénégal, nga toog télé di ko jéem a sewal ba pare, yow moom waxul ak yow, waxoo ak moom, nga invité am la benn élément. Waaw, benn élément bu nekk parti am moo nekkoon foofu di wax ak yow. Booy wax nga ma wax ak kooku directement. Loo si dugal ak ay Sonko, ay Sonko chaque jour, yow sa wax Sonko, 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 lan la la def? Waaw.
Yow mais est-ce que gisoon te mandat dépôt ñeneen jàpp ne dafa diis, mbir mi mënoon nañ fa bañ a egg ndax wax sax wax?
Bon, loolu moom c'est la décision de la justice. Loolu moom amuñu luñ si commenter. Voilà, loolu amuñu si commenter quoi, c'est la décision de la justice. Justice moom bu décider nii, boo gisee justice décider nii ñu yóbbu ko mandat dépôt, xam naa dafa am ay instructions yu ñu war a def moo tax.
Mais ñu jàpp ne liberté d'expression bi dafa commencé di am ay jafe-jafe fii ci Sénégal, maanaam wax sa xalaat, wax sa gis-gis.
Ah bon, liberté d'expression, bon, bu ñuy jéem a wax waxu ñi koy wax loolu, nañ leen laaj rek 2 ans en arrière, ñu xool 2 ans en arrière, bu ñu xoolee Sénégal nu mu meloon, liberté d'expression am na fi wala amu fi? Bu ñu xoolee rek dinañ xam ne am na fi wala amu fi, waaw.
Pourquoi ñuy delloo ginnaaw chaque jour bu lañ xoolee, bu ñu xoolee? Parce que bu dee li si ginnaaw baaxul woon, bon, dañ ko war a dindi complètement.
Non, boo xoolee li si ginnaaw, li doon xew si ginnaaw léegi moo gën a garaaw li xew léegi. Si ginnaaw bu xoolee gars da nga doon gis def TikTok, def say émotion, ñoo jàpp la, mais léegi loolu amatul. Te léegi boo xoolee ñi ñuy jàpp yëpp, boo xoolee ba si biir dañoo def de, ah dañoo def. Te bu am na ñu ñuy jàpp ay activistes yoo xamante ne si parti au pouvoir lañ nekkoon, ñu jàpp leen, dañoo wax lu ñu warul wax, ñu jàpp leen. Waaw, xam nañ ni changement moom am na léegi. Waaw, changement am na. Ok, merci, jaajëf.